Nga fii place, dinaa la contacter nga ñëw def. Kon wane na ni Aajowul kii la wala kële la, mais ku nekk ku mën a def liggéey bi, nee na moom bañu laa indi nga def liggéey bi.
Dafa yaatal.
Loolu daf ko daan wax. Tamit waaw.
Moom aussi Baye Zale mu bokk ci famille boo xam ne macha Allah, suñu borom teg na leen loxo. Moom mennum Baye Zale dong moo nekk ci famille bi ñëw ci lu mel ni showbiz. Loolu aussi ñu bëri ci sénégalais xamuñu ko, parce que dañoo foog ni peut-être Baye Zale ci showbiz lay amee teraangam, te Baye Zale quasi totalité famille bi yëpp ñu ngi à l'extérieur. Moom moo am passion wu nekk ci showbiz. Loolu aussi am na ci loo ci xam, Jimbori?
Waaw, non, man loolu xam nga dégg naa ko, déggati ko. Gis tamit mu comporté woo noonu aussi tamit, comprendre ñu la, parce que kenn musu ko gis fii muy ŋàppaaral wala muy xuloo si yenn yi wa ilaa wala muy dugg si lu ñàkk fayda. Yooyu yëpp ñun kenn musu ko si gis. Nekkoon na si showbiz, mais fi mu nekkoon ci showbiz ak ñun fi ñu nekkoon si showbiz nekkul sax benn, xam nga.
Lu tax?
Waaw, non, xam nga da ngay gis ni moom pour mu nekk ménageur dafa bëgg téye nit ba nit kooku ñu seen ko ca kaw. Mais tey da ngay gis ñu bëri dañuy nekk ménageur di ko booleeg ay xuloog ay affaire dugg génn ak yooyu. Moom boolewu ko woon ak yooyu, boolewu ko woon daal pour wane ne carrément maay ménageur u diw ak fës-fës yu metti yooyu. Gis naa ni man gisuma woon loolu ci moom quoi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Alors mais moom décès bi nag bi mu amee, Jimbori, jot naa nag sénégalais yi nekk ci TikTok bi, pas sunu kilifa yi commencé nag, même bu laajee yëkkati benn bànqaas sax ne ñii ñooy saytu ñu ne ci réseau yi di wax lu ñaaw, pour ñu teg leen ci yoon. Man maa ngi ñaan loolu noonu, Yàlla na ko sunu autorité yi def, te je fais confiance à la justice bu Sénégal. Jimbori, nan la nit di gaañoo, génn àdduna, sunu borom moom ko, ay nit permettre yëg ci ay live wala nekk ci TikTok bi di wax naan Baye Zale dafa xaru. Li tax mu xaru parce que diw bi mu daan nekkal ak nekkal nangam, moom moo ko meree nangam, ñu jaxase ko diw nangam, wax yu bëri am ci TikTok bi. Jimbori, est-ce que doo tiit yenn saa yi, waxuma sax célébrité yi, nit ñi gaañu rek nga gis nit ñi nekk ci TikTok bi bazar de vie privée am, non dafa xaru, dañ ko liggéey, fi mu nekkoon ci wetu waa li ñu bëri yéene wuñu ko moo tax mystique bi bëri ci moom. Am na ay vidéo sax yu ñuy génne bi mu toogee plateau moom ak Bijou Ngoné, Bijou di ko wax naan ko bàyyi muñal nag te nga taxaw nga dëgërlu. Yooyu yëpp ñu koy génnewaat, xel baa du ñaaw ci sénégalais yi koy yooyu live kat yooyu nekk ci live bi di ko wax. Est-ce que nit gaañu, nit nekk ci TikTok bi naan dafa xaru, dañ ko liggéey nangam ak nangam, loolu war nañ ci jóg de? Jimbori, ban jàngat nga ciy def?
Xam nga Baye Zale, man gëjuma fa gëj-gëj yooyu. Te fekk naa ko fa. Kon li ñuy wax gëw ma ni am na. Xam nga dañuy wax nii rek, te defe naa ko meroog nit doo toog ci këram.
Déedéet.
Du dëgg. Waaw, bi ma lay wax nii moo jiitu, te fekkaat naa ko fa. Xam nga te yàggul dara, yàggul yàgg yooyu. Kon meroo boobu ñuy wax moom amu ci, wax dëgg Yàlla. Waaw, du ma wax feebaru jàmbur nag, mais nit ku nekk am na feebar booy sooxaale. Dafa am feebar boo xam ni mun nga ko sooxaale, mais doo ko demaale. Am na feebar boo xam ne mun nga ko sooxaale demaale ko. Xëy na moom feebaram moo ko mayu mu sooxaale ko demaale ko ba Yàlla tey addu antu ni fii la waroon yam. Yu ñëwoon Yàlla mi ko indi woon ci àdduna, démb la waxoon ni mission am ci lay jeex.
Effectivement.
Te tamit ñun ñi nga xam ne ñi ngi fi dañoo waroon jàngee ci Baye Zale, xam ni li ko yóbbu du ñu fi bàyyi. Fu kenn ku si nekk rafetal sa jikko quoi, defar say wax, parce que Baye Zale pour man jàpp ma ni warul nekk néew bu ñuy soo bisee, parce que néew bu jàppoon njàmburam ci ñëpp la.
Waaw, donte am na tur parce que ki muy liggéeyal moom tur.
Waaw.
Moom bu jàppoon njàmburam la, waaw.
Waaw, mais ma ni jàpp ma ni Baye Zale néew bu ñu war a soo bisee la.
Kon ñi ñuy wax ci TikTok bi nii waruñu.
Non.
Baye Zale mérité wu.
Ah, ma ñëw, mérité wu ko de, parce que Baye Zale nekkoon na ci showbiz, mais ku jàppoon njàmburam la ci ñëpp. Mais bu fekkee nit ko xam ne jàppul woon njàmburam ci ñëpp, bu génnee àdduna mën nañ ko showbizé, du dëgg. Mais ku nga xam ni dafay jàppoon njàmburam ci ñëpp, yam ci liggéeyam kese, kooku defe naa ni warul nekk néew boo xam ni dañ koy showbizé. Gaa yi nag moom boo nekkee ci showbiz, lu mu gàtt gàtt boo génnee àdduna dinañ la showbizé. Loolu mooy seen affaire quoi. Waaw, mais loolu amu ci quoi, jàpp ma ni am na ci, du dëgg, loolu mooy wax.
Est-ce que du peut-être xam nga sénégalais moom ak célébrité bu feebaree, sénégalais dana lijjanti ba xam lan moo ko dal, surtout bu jógee gis xam feebar ban moo ko dal. Donc Baye Zale nag wax dëgg Yàlla génn ko àddunaam bett sénégalais yu bëri. Looloo tax peut-être xam nga sénégalais, Jimbori, bu ko dara bettee rek day indi dara teg.
Parce que Baye Zale génn ko àddunaam bett na Sénégalais yi, dañ naan peut-être daa xaroog, dañ koo liggéey ak yooyu ñuy wax ci TikTok bi. Yooyu noonu yëpp du ay wax yoo xam ne nit war na am audace wala permission wu toog ci réseaux sociaux yi wax ko, parce que Baye Zale génn na àdduna, c'est vrai, mais dafa am famille, bàyyi fi njaboot, bàyyi fi ay doom. Te wax yooyu noonu ba tey Jimbori dafay des ci ay nopp doomam que ni seen papa situation yi mu génnee àdduna, te or que demeewul loolu, c'est archi faux. Donc loolu aussi yoon jot na peut-être Jimbori ñu ut ci ay solution.
Waaw, c'est que yooyu jarul utal kenn solution. Jaay naan benn affaire dafa am. Tey nit koo gis ci àddina, wax dëgg Yàlla, lu mu gàtt gàtt dégg-dégg, lu mu gàtt gàtt dund, am na ku sosoon ci moom koo xam ne tey ma nga armeel yi. Léegi ki yóbbu li ki dend ak yow, wala mu yóbbu sa yaay, wala mu yóbbu sa papa, wala sa mag, wala sa xarit, kooku moo yóbbu Baye Zale. Te kooku dana la yóbbu. Te bu ëllëgee boo demee tëdd ji bàmmeel, tey Baye Zale ñëpp ay seede yu rafet lañ ko defal. Mais ñu génn di wax lu ñaaw, est-ce que bu ëllëgee dinañ leen seedeel seede yu rafet? Te sa jëfi tey mooy sa jëwu ëllëg. Du dëgg? Kon man wax yooyu moom kenn mënu leen ko tee wax, parce que Wally Seck bu nekkee si dëj, gaa yi di ko xas, bu nekkee si bànneex, gaa yi di ko xas. Bu xam nga foofu daal am na ñoo xam ne nii man dama jàpp ni rek wax dëgg Yàlla xamu dañuy soo bi, mais am xamuñu fan la nit war a toll nga soo biis ak moom, ak fan la nit war a toll nga bàyyi loolu jublu ci fullaak fayda quoi. Loolu mooy wax bi, xam nga.
D'accord.
Waaw, gars yi moom mi ngi noonu.
Démb tamit Wally Ballago Seck di patron doon na jouer fële ci États-Unis. Gis yenn commentaires yi, peut-être comprendre ñu Wally da doon honoré contrat bi mu amoon États-Unis. Jimbori, lan ngay leeral sénégalais yi nga xam ni ñu ngi wax naan naka la manager am di génne àdduna, Wally continuer jouer spectacle boobu noonu? Wally c'est un professionnel, war na mën a honoré contrat boobu noonu. Tout temps am na lu ko métti ci xolam, après bu paree lijjanti li muy lijjanti moom ak manager am bi di Baye Zale. Mais démb daal Wally doon na jouer États-Unis. Jimbori, yenn ci ay commentaires ci réseau yi ñu ngi doon wax naan lu tax Wally annulé wul concert boobu noonu. Jimbori, ban gis-gis nga ci am?
Non, xam nga Wally Seck dafa jël ay alali jàmbur. Yaa ngi dégg? Kon munu ko annuler quoi, parce que Amérique moom bokkul ak fii. Ba pare jaañnaar mosoo gis ci àdduna nit dee ba àddina yem fa. Ku dee rek nit day jël sa place, àddina continue. Noonu lay demee saa su nekk. Léegi nag nit ñi démb gis naa ñenn ñu naan waaw diw am na artiste diw, am na artiste diw, amoon nañ soirée sax, mais en même temps dañ ko annulé, bàyyi ko, aj ko. Gis nga ñooñu li nekk seen loxo ak li nekk ci loxo Wally bokkul. Parce que Wally affaire Amérique bi, gis nga ñu fi génnoon naan dafa am promoteur yu nekk foofu yu mu yore, yoo xam ne Wally da leen yoreel xaalis. Kon tey jii bu demoon tey